Booy yi ma gis séeréer beeg joolaa bi ma gis.
Képp koo xam ne da nga koo war da koo sàcc, justice da laa war a
Su xalaatoon ne day sàcc.
Xam nañ lépp de.
topp. Ay inspecteur impôt et domaine lañu jël mbir bi teg ko ci yoon, parce que mi ngi bëgg a yéex. Képp koo xam ne da ngaa sàcc alalu réew mi, ñi fii woo ci ay terrain, benn nit di am ay ñaata terrain, benn nit di am ay ñaata milliards.
Na génn de.
Sénégal nit ñi nekk fi di xiif, am ñoo xam ne tey dañuy toog ay borom kër yoo xam ne bu ñu yeewee junni yu ñu lekk sax du ñu ko am. Ay benn milliards yi ñu jël denc ko souterrain, dañ ko génne, dañ bàyyi sàcc.
Ngoone, xamal tax nga war a wax dëgg. Xamal tax nga war a wax dëgg.
Waaw.
Fii man ñi ma mës a may xaalis ñëpp ci Sénégal, ku ma mës a teral ci Sénégal, sama téléphone bii tey bu yàqu woon, su ma la woon rek doo ko jël, man maa koy jëlal sama bopp.
Waaw. Parce que sa téléphone la.
Li baax li may bëgg. Non, dama lay ba ci yow mi, ba ci yow, ba ci yow. Moo tax man du ma défendre kenn ci loo xam ne dafa dëng. Man sama dëng bopp sax du ma ko défendre, parce que man su ma sàccee damay génn taxaw ne maa sàcc, man la li may toppee maa ko def. Man policiers yi sax xam nan ma, boo ñëwee ñun la Mara di peuple, li ñu gën a neex ci moom, moom mi seet témoin nañ ko ci kanamam, maa ak moom, ndax moom maa mu ànd nañ police. Lan la ko inspecteur yi wax? Barke Seydina Mohamed, lan la ko inspecteur yi wax? Dem na ko sëñ Bara, ndax mu neex ñu mooy bu ñëwee moom dëgg gi lay wax. Li ñu koy toppee moom, man noonu laa mel, man damaa ñàkk jom de, dara safuma.
Te li ngay def police bëri na.
Man bëri na te dëgg gi rek laay wax.
Ci
Man su ma defee, su ma ñëwee dama naan la monsieur le juge wala monsieur le adjudant, nga ne waaw, man la li nga ma toppee nii ci PV maa ko def, jarul may liir, bindal ma signé taf mu dem mu jàll.
ay preuve rek lay wax.
Man la léegi nga ma xool naka laay jéggaloo wala naka laay génnee ci affaire ba génn ci mu jeex. Mais man la du ma fa nekk di sonal mbirum Doro Gueye bi. Barke alxuraanu karim, bu doon man la, policiers yi, juge bi du ma leen sonal. Balaa ngoon a jot ma tegal leen lépp ci taabal ji mu leer. Li ma sàcc dinaa ko génne, ku ma sa sàcc dinaa la kii moo sàcc.
Waaye ku sàcc mooy génne na, waaye tamit yow kooku Doro Gueye bokkut ak yow.
Macky li mu def naa ko def lépp, terrain lépp dinaa ko génne mu dem.
Sëñ Bada sëñ ba ni ngay joobee doo rëggee
Loolu mooy dëgg.
Man daal li ma
joobee wut noonu.
Ah,
bëgg daal Bamba mooy ñi nga xam ne ñoo yor alalu réew mi nañ ko génnee,
Doora sàccul bay wane, sàccul bay génne. Voilà.
Mooy dëgg de.
moo gën.
Doora sàccul.
Ci fecc mi ca ba muy leer nañ ko teel a génnee li nga xam ne mooy alalu réew mi. Man daal mooy dëgg. Mënuñoo jël ay milliards Sénégal.
Gis nga ki sàcc moo mënta fay.
Sonko ak Diomaye mënuñu liggéey. On ne peut pas travailler avec les mains vides. Nañu génnee alalu réew mi ñu sàcc ba pare di toog di fay ay yeneen influenceur ñuy wax ay waxi góor jigéen, waxi ñàkk faydaak ay wax yoo xam nee naa la Sonko ak Diomaye yaakaar naa dañoo fatt fépp. Xale yi naan fatt nañ fépp, fatt nañ fépp. Fii nag ku fi opposé na xanaa ay waxi sos lan moo leen dese? Ousmane Sonko mu sell mii, Diomaye mu sell mii, ñuy toog ba di leen tëkkale góor jigéen moo la war na daanu nañ. Amuñu luñ leen waxal ndax réew mi leen jox bopp. Yàgg naa ko wax, nee naa la nga bëgg réew, réew bëgg la moo ko gën. Te Ousmane Sonko looloo dal.
Moo ko gën.
Ñoom tey opposition yi taxaw di opposé, bu ñu opposé lan ngay wax? Benn argument la ñu am, ay góor jigéen ak yaa fi ne woon 2 mois.
Waaw.
Ousmane Sonko bu taxawee ne 2 mois damay wàcc nangam ak nangam, xanaa du kees vide lañ ci fekk. Milliards yëpp ñoom daw nañ ko, sàcc nañ ko, kere mi keero ko, jël milliards yi laadu kis ko, dugg ci banque yi mag yi denc ko fa, sàcc teere wu Sénégal, suufu Sénégal yi, nit ñi di dund ci mbënd mii nga xam ne at ba at jot nit ñi di dëkk ci ndox mu vert mi.
Waaw.
Ndekete Sénégal am na ay benn nit yu am ay 200 hectares wala ay ñaata milliards nga jël ko denc ko, ndax yéen ñooñu am nañu yërmande. Même système boo xam ne depuis 1960 ba tey ñoo fi nekk. Kii bu demee ay continuité. Macky Sall ku ne xam ne mooy Ablaye Wade, ndax 8 ans la fa def ak 12 ans mu 20 at nga def ko fa. Te boo xoolee ñoom ñëpp nag même clique lañu, ñoom ñëpp ñoo yem. Kon nag nañu bàyyi seen caaxaan yii ñuy def. Ñoom ñi yor alal réew mi nañ ko génnee, ndax réew bi moo soxla woon ay tête yu bees, soxla ay xale yu bees, soxla ñuy doxal, muy président xale. Lu ne la ñuy wax, ay wax ju ñaaw bu ne opposition amatu fi. Ñoom nañu ñëw jëmbeelu rek, jëmbeelu ñëw joxante loxo, ñu àndandoo liggéey Sénégal. C'est le Sénégal qui gagne. Kon nag Ousmane Sonko la réew mi jox bopp. Nee naa la ñu diffamé ko, sénégalais gën koo bëgg, ñu déformé ko, ñu gën koo bëgg, ñu jëñ ko viol, ñu ñiñ gën koo bëgg, ñu saltel ko, xale yi sellal ko, ñu barricade ko, xale yi di tibb ci suuf si. Tubaarkàlla, tuddee ko borom ba borom kii bi ci cité góor gi, tubaarkàlla macha allah. Ngay dem xale yi naan la defaral sàppe yi, muru leen, defar leen di ziyaar, nga barricade ko, nit ñi bëgg gën koo bëgg. Lan la yow viol ba ci vol viol nga jiiñ nit ki mënoo koo tëj, nga ñëw ne diffamation. Waa Mame Mbaye Niang boo génnee sàcc lu ciy des? Mame Mbaye Niang ci boppam soo ci génnee ci jëmmam sàcc lan moo ciy des? Ana la mu waxoon? Dellusiwaatul di wax di nip nippal mu mel la poupée, di wax ay wax yoo xam ne tegul fenn. Nañu arrêté seen caaxaan yii, nañu génnee alalu réew mi. Ousmane Sonko mi ngi bëgg a tardé, ñi ngi bëgg a yéex. Ay inspecteur impôt et domaine lañ, seen liggéey lañ leen jox, waaye nañu jëli ñii ndoq leen ci kaso bi, ñu génnee xaalisu réew mi, ñu mën a liggéey. Bu ñu nee tey benn argument tamit amaat nañ ko, Sonko moo ne woon 2 mois day wàññi nangam. Commerçant bu dem jënd ji ceebam, jënd ji diw la na, jëndi ravitaillement extérieur, kooku da ngaa mën a ñëw wañ ay loxoom. Mais nañ joxe terrain yi, ñu génnee entreprise yi teg ko, ñu jël ceebu mbay mi brisé ko mu baax, def ko parfumé, nit ñi mën koo lekk. Ñu bëgg a lekk mbay lekk ko, ñu bëgg a lekk def ko. Ñam bi baa ngi nii, moom la ñuy defaree li nga xam ne dañ koy bay Sénégal, moom la ñuy defaree meew, yeneen ak yeneen yaa ngi fi bay dundee.
Dàll yi ñu koy defar, réew mi ñuy defar ay tissu, créer ay entreprise. Suñu or baa ngi nii, or kenn ñemeetu koo laal, muy jar 40 gramme 47 000 et quelque. Kan moo ko mën a jënd? Xanaa bu yàggee 10 000 la jëm. Lépp cher.
Enchaîner ci foofu Bah Diakhaté.
Waaw, lépp cher.
3 mois lañ ko tëj.
Waaw, léegi ma Bah Diakhaté buñ ko tuuree 3 mois dafa ndaw, parce que fenkat la. Fenkat dañu fa war a mériter 20 ans de prison plus travaux forcés, parce que dañ laa fay 50 10 millions yi ñu gis ci compte am. Am na ñu bëri ñu naan dooroo ko jox, ndax lan? Fay nit pour mu ñëw toog ci plateau di yàq Ousmane Sonko góor jigéen la, Ousmane Sonko salafiste, Ousmane Sonko ibaadu, Ousmane Sonko boo ko joxee indépendance mu def nii, mu def nii Casamance, Ousmane Sonko luy ibaadu, yoon bu jëm ci Yàlla. Wax bu ñaaw bu ne Ousmane Sonko biir naag ëmb na rek lañ ko digul. Genre Bah Diakhaté gii nga xam ne dañuy toog nee nañ gis nañu 10 millions ci comptam. Am na ñuy wax di werante naan diw moo ko jox doora, ndax lan ngay toog di yàq ni dal nga mën a wax Ousmane Sonko góor jigéen laa, invité na fi góor jigéen bi nanga ma naan.
Doora joxul kenn xaalis Doora pour mu yàq nit.
Mais kooku bi muy ñëw ñi naan góor jigéen, est-ce que daa baawu?
Doora joxul kenn xaalis pour mu yàq nit.
Baawul, fiisoowul, talonwul, dëggalu xottu taatam, tegu fi périk. Dafa ñëw en personne, ñëw proposé. Te yaakaar naa ne nasaraan si képp ku fi ñëw def nañ ko ci Ablaye Wade, def ko ci Macky Sall, keneen ak keneen. Taxul Ousmane Sonko ne ko dañ lay nangul wala dañ lay valider. Lu mu ko d'accord, su may ñëw France samay ñaari jeeg laay indaale. Kon nañu bàyyi wax bu salte bi ñuy toog, dara deseetu leen nag lu dul ay waxi góor jigéen, Ousmane Sonko góor jigéen nangam naa ñu fatt fépp. Barki Dembo Ndiaye ngeen salteel réew mi, ñu jox ba Ousmane, ñu jox Jomaay bale ba Jomaay bale système ba, ngeen dem ñu boole seen poussière yëpp bale leen, ngeen soxor i ñaan doon cœur noir, doon cœur charbon de bois, génnoo leen génn setatal réew mi, ngeen bale xol yi, bale kër yi, bale ruq yeeg ruqaat, ngeen mel ne ay ënday na. Waaye yow ji lu ñu bëgg waa APR ñii tey ñoo noppalu, tey ñoo jébbalu, ñëw jëmbeelu, jox Ousmane Sonko loxo ak Jomaay, c'est le Sénégal qui gagne. Nañu àndandoo ñun ñëpp ñu liggéey, mooy dëgg. Ah.
Xam nga kaawu Bah Diakhaté dafa nekk mbir mu doy waar ndax
Waaw.
Cheikh Anta, doo ma génneel Nenn Diop mi.
Jël.
Xaw ma daa nopp sëñ ba da xaw ma.
Waa gis nga.
Génneel ma Nenn Diop ci commentaire Cheikh Anta.
Ah. Ah, lu mu wax?
Sëñ Bada lay commentaire lu ne lay wax.
Man lay ah, man de dara safuma man moom bu yow ma noppal day son day son.
Moo yaay yow nee na lu la neex wax waaw.
Yaa ngi may dégg.
Ndax parce que kii dara safu ko.
Dara safuma.
Bandi la, wuyu la, sàcc la.
Waaw, yaa ngi may dégg. Léegi nag kaaw Bah Diakhaté dafa nekk lu doy waar parce que yow ngay jël nit di ko waxal loo xamante ne nii.
Leeru la.
Waaw, surtout ay mbiru góor jigéen ak yooyu dafa xaw a doy waar. Docteur bi nga xamante ne Alpha Séni Diallo moo doon médecin wu Adji Sarr, nga ñëw waxal ko ay bal, saaga ko ci internet bi. Te docteur ku ko xam-xam ne métier bu noble la, métier bu ànd ak jaamu Yàlla la. Nga jël tamit Babacar Mbuub di ko saaga, kon kooku yaakaar naa ne délit la def. Seulement leen daal laa xam ne xëy na ba mu demee tribunal muy mbirum terrain yi, parce que dana woon Ousmane Sonko am na ñaari kër, Diomaye am na ñaari kër. Loolu moom juge bi dëggal na ne loolu Bah Diakhaté wax na dëgg, parce que Ousmane ak Diomaye benn kër nan déclaré, ñoom ñaar kenn ku ne am nga ñaari kër. Loolu moom biir tribunal laa ko déggee, ñoom ñoo ko dekk, ñoom loolu lan wax. Dadi nag Diomaye ak Sonko dañoo jaay kenn ku ne sa benn kër.
Kon kay benn kër la ñu am.
Kon waaw, dañoo jaay sa kenn ku ne sa benn kër. Mais ñaari kër yi moom amoon na.
Benn kër
Waaw, non, man damay wax rek, mais ñaari kër yi moom amoon na. Waaw.
Buñ jaay, waaye buñ ko jaayee tam benn kër lañ am bu leen neexee.
Man ni ma ko déggee rek laa koy waxee.
Liggéey am seen xaalis bu leen neexoon sax am Ndax kuy liggéey état bu la neexee nga def sa prêt.
Waaw, man déedéet, man ma patriote yi man xuloo ma. Non, dama koy man ni ma ko déggee rek laay waxee. Dama ne dama ne ñoom ñoo déclaré woon ne benn nan am.
100 millions bu la neexee ñu la koy def.
Ba Jaxate ne ñaar nan am.
Ah, benn lañu am.
Ñaari moom monsieur le juge dëggal na ko, nee na ñaar la effectivement. Benn bi nga kenn ku ne da ngaa jaay.
Waaw, léegi kër goo jaay ñu koy compter.
Waaw, noonu la kaa bi demee.
Waaw.
Loolu moom laa ci amoon lu ma ciy wax. Léegi nag leneen kantaan ak li ñu ko toppee ba tëj ko ci, comme moo ko def, na tëdd kasoom jàmm ak salaam. Waaw.
Assumer responsabilité.
Na assumer responsabilité am ba beneen yoon bu génnate du ko def, parce que nag loolu dafa ñaaw. Lii laa wax.
Merci.
Ñu lay fay ngay toog ci réseau
Jërëjëfati. Alors dañuy wax ci Wally Ballago Seck mi way Diomaye Faye Ousmane Sonko, mu créé polémique bu rëy.
Waaw.
Maam Waalo, est-ce que loolu war na jur polémique ci Wally way Sonko? Parce que xam naa ne yow Faramareen bi laa njëkk a laaj ci loolu, sûrement da ngay défendre Wally.
Du question défendre sax,